Actualité boo xam ne lëmbe na réew mi ci ayu bis yi ñu génn, mooy mbirum Serigne Modou Lo Ngabou. Xëy na ñu bari ñu ngi koy publier ak di ci commenter bu négatif. Man nag mu wute, ma wute ceeg ñu bari gis-gis, ndax Sëñ Modou Lo de nekkul ku dul jaamub Yàlla. Loolu mbokk yi faw ñu koy bàyyi xel. Modou Lo du Sëñ Modou Lo jaamub Yàlla la, du yenent, du malaaka. In huwa illa abdun an'amna alayhi. Jaamub Yàlla la, te jaamub Yàlla bu mu mën a doon, bis mën naa ñëw nga jëf-jëf ju rafet, waaye bis mën naa ñëw it nga fakkastalu, ndax noonu la Yàlla bindee doomu aadama. Doomu aadama matul, amul kenn ku parfait. Boo seetloo ci Alxuraan sax, al insaan bu Yàlla tudd ci Alxuraan, lam cay teg du tax mu am solo, te loolu la muy tegtal rek mooy doole doomu aadama. Wa xuliqa linsaanu daifa, laqad xalaqnaa linsaana fii kabad, yax xuliqa linsaanu min maa'in daafiq, ba al insaan yépp jeex. La ca Yàlla teg du am solo, te loolu li muy tegtal la mooy doy dig doomu aadama. Te Sénégal dafa nekk réew mu naqare defee lu baax, mbokk yi, ndax Sëñ Modou Lo ñaata nit la gindi ci diggam ak boromam, te mboolem xeeti waxam yi muy wax yépp dañ koy seetaan ci internet, amut lenn lu ci génn Yàlla akub yonenteem. Te mbokk yi, gindi benn jullit ci lislaam ba mu gëm Yàlla wala nga dëgëral pas-pasam, loolu Yàlla mën na cee sukkandiku jéggal nit ki ay ñaawteefam yépp àdduna ak alaxira. Te def man gis naa ko ba tey, ay nit ñu bari ñoo xam ne ci lislaam leen doon gindi. Tey alalam ju mas a am wala lu ko nit mas a jox, ci toolub lislaam la ko delloo. Ñaata daara la tabax, ñaata jàkk la tabax? Du ci sol sax mbubb mu rafet. Liñ daan gis mu di ko sol, boo ko xaymaa ba xayma, amut leen lu ci matub junni wala lu ci matub junni rek la ciy tegu du am solo. Bu fekkee nag amaa jëmi jëfi boppam jum jëf ngir xeebuk doomu aadama, ndax Yàlla loolu la bindee doomu aadama, ndax su maam aadama ak xeebu ak doy di moo ko jëlee àjjana. Bu fekkee dafa def fakastalu nit ñi, loolu diggam ak boromam la, bu ñu ko atte, mbokk yi, ndax Serigne Touba nee na ku ñuy atte du atte. Ndax dafa am benn exemple bu may joxe bu ndaw. Dafa am génn góor Yàlla gu mag, wali bu mag, boo xam ne dafa jaxasoo woon ak soxna si jàmbur. Bi mu fanaanoo moom ba bët set, bi mu xëyee suba, ci kaw ndox mi la doon jaar. Xëy na ñaari mbir yooyu xaw a contradictoire lool. Bi ko benn waay demee ci moom laaj ko ko, ne ko ñaari mbir yi nan la mën a amee? Mu ne ko lu mën a nekk la, ndax lii ma def muy jaxasoo soxna si jàmbur, loolu sama mbirum bopp la, waaye lii ma defit jaar ci kaw ndox mi, loolu mbirum Yàlla la. Mbokk yi, loo xamul baatin ma nam toll, da nga war a maandu ci saayir si. Kon mbokk yi, nañ leen delloo si xel yi ci Yàlla akub yonenteem. Te ku am looy xool, nit ki bu demee bay xool, ami bët rek di xool, Sëriñ Tuubaa nee na xool ayib bi boppam, doy na sëkk ab gis. Bu fekkee ne am na lu muy wax, dem bay wax ba am jot, tuddal sa ayib bi bopp, doy na sëkk, doy na sëkk nga tudd ko walif ayib bi keneen, ndax kenn ku ne sikk. Kon mbokk yi, gis-gis bii rek laa ci amoon. Wasalaamu ala man ittabal huda. Maa ngi tuub bu baax ci kàddu yi. Jaa ngeen jëf.